Bàyyi xel moo xam Omar Mbacke ñaan la, donc le grand maître, ñu ngi lay béggee di la kontaane bu baax a baax. Yow itam di siyaar Fatou Fall Balla Guami Ndiaye, donc Medine Diouf, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Tey nag dinañ waxtaane people naam ci dernière partie bi, mais deuxième point bi ñuy waxtaane mooy Barthélémy Dias mi nga xamante ne bi def na tey conférence de presse. Et dafa am nag, wax dëgg Yàlla, koo xam ne ci convoi Barth bi la bokkoon, mu gaañu ci prison bi, Bassirou Diop. Ñu koy jaal ay mbokkam, di ñaan suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Mais quand même après loolu yëpp, parce que ku génn àdduna moom dañu la war a ñaanal suñu borom jéggal la. Mais après li ci xew yëpp, Barth génn na, nee na c'est pas vraiment une mort naturelle, donc dafa nekk loo xamante ne bii tey torture la, parce que àllukaañ lañ ko jàppee, présenté ko élément bi. Donc li mu ci wax yëpp, Bougane Gueye Dany itam génn na def la même chose. Je pense que c'était pas le moment, donte am nañ lu leen naqari, ñun itam du ñu mën lu dul bokk ak ñoom naqar bi ak bokk ko ak seen ay mbokk. Bon, ci côté boobu foofu laa bëgg ñu waxee, mais bu dee dañu jëm ci beneen pàcc bi nag, tey itam mbiicoog mbaaloo mi ngi am fi mu nekk nii diggante Ngagne Demba Touré ak Barthélémy Dias mi nga xamante ne bii Ngagne Demba Touré dafa wax ni coûte que coûte Barthélémy, waxuma la poste député bi mu ñàkk, waaye mairie bu Ndakaaru sax daf ko war a ñàkk. Allez-y, Ngoné.
Waaw, lu ñu wax loolu ci lu njëkkee rek ci ki nga xam ne dafa ñàkk bakkanam, comme d'après ni ñu ko waxee. Gis nga ñoom Barth ak kii Bougane Gueye, seen wax yooyu, ñoom li ñu xam rek moom la ñuy def. Mooy wax ju ñaaw ak accuser ay nit sans preuve. Ndax Sonko ak Diomaye, bu ñu fàtte ne dañoo jaar prison, ñu dund fa lu metti. Comme nit bu jaaree prison ak ci jub jubal jubbanti bii ñu wax, kon yaakaar naa ne du ñu torturer nit, du ñu torturer doomu aadama. Kooku ñu ngi koy jaaree ay mbokkam, donte sax da cee ñàkk bakkanam. Waaye ñooñu tamit li ñu jógoon pour def tey, pour faagaagal nit, pour nit ñàkk bakkanam. Comme jub jubal jubbanti bi ñu wootee, yaakaar naa ne ci prison yi du ñu bokk nañ ci ñi nga xam ne dañ ko dund. Du ñu dem di torturer ay nit ñoo xam ne dañ leen jàpp wala di leen def lu bon. Ñoom dañoo def seen lu bon ba pare, ba tey dañoo feeñ, nattu feeñ nañ. Kon ñoom waruñu sax génn di wax wala di détailler, parce que ñooñu ñu jël noonu ay samba boy yoo xam ne yabal leen ñu dal ci kaw Pastef pour yàq ak sabotage, parce que xamoon nañ ni lii moo leen ciy fekk mooy perte. Te Barth moom yaakaar naa ne li nekk ci ginnaawam dafa bari. Bu toogee fii tey di wax benn, perte na ndombo tànkam. Te moom bu jàngee bu baax, xam li ko yoon wax, li ko justice wax, kon xam ne ne moom heure bi dafa war a toog rek noppi. Ndax wax nañu lépp fépp, saltel nañu fépp, dugg nañu fépp, waaye mënut a tere ne macha Allah lu Sonko Yàlla def ci moom da koy def ci moom. Moom nag ay article moo ko daan, du Sonko moo ko daan, du Jomaay moo ko daan. Ndax bu jàngee maîtriser droit bu baax, article bu nekk, ndax war na xam ne moom lu koy dal ak lu koy xaar. Ci wàllu maire de Dakar, maire Ndakaaru nag, gis nañ ne moom moo yoroon maire Ndakaaru, comme ni ñu tekkee ndomba tànkam ci député. Lépp loo xam ne lu mu laaj rek ci justice rek, yaakaar naa ne yoon dina ko def. Bu dee dañuy tekki ndomba tànkam dina ko def, bu dee dafay dem tëdd ji prison, dafay dem tëdd ji prison, parce que dafa boom nit. Du dëgg? Heure bi bu ko fekkoon tey bu dee du wax fii ku rey ñu rey la, mooy charte bi. Ku rey dañ laa war a rey wala ñu tëj la kaso. Kon Barth bu amee liberté ba heure bi di toog di wax ak di expliquer, di def ay conférence de presse, ñi fi nekk baax rek. Waaye heure bi nañu yëkkati waat dossier Ndiaga boobu nu mu gën a gaawee ñu teg ko, parce que Barth warut a nekk sax ci circuler fii, parce que dafa boom nit. Ko boom nit nag ci nguur gi fi nekkoon, gis nañ ko ñu bële fi ko fa. Nga boom nit dem tëdd benn 6 mois wala tëdd benn 5 mois, di génn di jaay ay légitime défense wala di wax wax yoo xam ne tegu ko fenn, tegu ko fenn. Lii nag lañ doon xaar, parce que tey jii koo ci jàppoon tey teg ko ci yoon, genre Bougane gi wala moom mi, heure bi dañuy taxaw naan waa parce que lii la doon bañ ñu dem élection. Dem nañu élection, ëmb say nen, ñee ñu baxal, ñee ñu may des, yee ñu may, waaye du toj. Lii lañ doon xaar, élection yi passé, parce que heure bi tey ku justice defoon liggéeyam dëgg, bu justice defoon liggéeyam dëgg ci Bougane Gueye, heure bi du ko fekk, parce que gis ngeen lu mu def, dafa violé loi bi. Moom tamit la même chose. Kon buñ leen bàyyi woon, buñ leen tëjoon sax ca bu yàgg, kon heure bii sax dañ naan waa dañu doon xaj naa nga bàyyi Sonko ak Diomaye, dañ leen bàyyi ba ñoo xam ne réew mi bëgguñu leen, dañ leen a détesté, dañ leen a wàcc. Kon nag li ñuy bëgg na yoon taxaw ci moom mii, yoon taxawaale ci Bougane Gueye ci droit yi nga xam ne moom laa am Sénégal. Impôt yi mu war a fay nañ ci taxaw ñu fay ko, parce que fu mu toll nii caaxaan faaxee nag, dëgg des, caaxaan jeex na. Liggéey la ñu woote. Képp koo xam ne danga fay nekk ci opposition wala nga nekk sax ci pouvoir, doxaloo yoon wala defaloo dul yoon, dañ laa war a teg ci yoon.
Barth heure bii moom prison la mérité. Heure bi warta toog di wax buñ ko reyul, ndax ni ko charte bi waxee, ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo. Kon heure bii bu toogoon, su ko fekkoon fee ci ñeenti mbir yee mu toog fa, kon du taxaw wax bay expliquer. Kon charte Barthélémy Dias amul lu mu wax bay conférence de presse ak di expliquer digganteem ak kooku noonu mu boom. Ñëpp gis nañ ko, sénégalais yi ñëpp fii lañ ko fekk. Kon na ci justice def li nga xam ne moom mooy liggéeyam.
Merci beaucoup, Ngoné. Allez-y Darmanko.
Ah Bamba, mu nekk loo xam ne bi ñu waxee radiation Barthélémy Dias depuis lors, dafa nekk li Wolof Njaay di wax naan ñaan ñuy wër garab leen, boo fekkewul commencement bi doo xam ku jiitu. Des fois gis nga yenn décisions yi bu amee, les Sénégalais méritent des éclaircissements, c'est-à-dire un point de presse pour nit ñi comprendre lan la ak lan la. Man su ma dee wax te Yàlla rek tax, li Barth wax tey ci point de presse am bi moo gën a leer radiation bi ni mu demee. Néew ma nag moo wax dëgg, mais moom au moins il a expliqué, parce que wax na ne j'ai été, je cite, j'ai été définitivement condamné à la cour d'appel en 2017. Nee na su fekkee juumuma ëpp na 5 ans, ça date de 7 ans. Bu doon lu nit di tëdd la, génn na ba nekkaat ci ay droit am. Donc mais ñi def radiation bi tamit, il faut que les Sénégalais comprennent pourquoi lii am. C'est-à-dire joxuñu kenn dëgg, mais des fois le pays dañoo mérité, ñoom ñooy fal fii tey. Bu fi nit am dayoo ba fàtte ñi la ko jox, mooy les Sénégalais qui ont voté pour toi, pour nga doon li nga doon, dañoo mérité au moins ne serait-ce que un point de presse pour comprendre lan moo waral Barthélémy Dias ñu radié ko, fan lañ ko teg, ci article lañ ko teg. Mais Barthélémy Dias, en fin de compte, il a accepté, mais il a dit que est-ce que je suis le seul député à être condamné sur les 165? Est-ce que je suis le seul député à été condamné, qui a été condamné définitivement sur les 165? C'est une question à ne pas prendre avec des pincettes. Kon moom tey il a été clair. Ñi ko radié nag, ñoom dañoo nekk rek ci seen liggéey, mais nañ wax les Sénégalais le pourquoi. Te dafa li mu wax tey dafa neex a dégg. Dëgg la am du dëgg nag.
Yow xam nga le pourquoi wala xamoo le pourquoi?
Non, en tout cas dafa leer ci man, parce que nit bu taxawee na la maanaam 2017 j'ai été, moom ba léegi neewul musuñu maa moom li ñuy wax daf koo dëggal, daf na j'ai été condamné définitivement à la cour d'appel en 2017. Si je me trompe pas, ça date de 7 ans, 7 at la, n'est-ce pas? Bu nekkoon nit di tëdd, génn na ba amaat ay droit am. Donc foofu leer na, mais ñoom nan ñu wax léegi 7 ans yooyu mu duré, lan moo waral ñu radié ko? Ñun loolu ñuy demander ñi nga xam ne tey ñoom ñooy la majorité, ñoom ñi nga xam ne tey ñoo dogal li ñu nangul leen ko lool nag. Ñu gis Barth deful benn riposte, parce que li mu jiital ci point de presse bi moom mooy jaale Bassirou Diop mi nga cité léegi Bamba, wax ci ne en collaboration avec sa famille dina def autopsie, mu ngi interpeller le procureur de la République et tout. Bon, yu neex a dégg la. Mort bi n'est pas sa mort n'est pas nekk lu naturel. Wax na ko, néewuñu dëgg la, yàgg nañ ko dégg te mort naturel lay doon. Mais lépp lu munti xew, maanaam ñun demande nañ explication beneen wàll wi. Moom wàllam dégg nañ ko, joxuñu ko dëgg, mais tamit bénéfice du doute day am. Mais beneen wàll bi tamit nañu wax le pourquoi. C'est très important dans un pays, comme ni ñu koy waxee ci kaw Aziz Dabala, xam nga la liberté provisoire de Nabou Leye, sans autant ñu xam ñi ko may liberté provisoire fan lañ ko teg. Loolu tamit danoo radier Barth, loolu leer na. Te bàcc lépp la nangu tey. Nee na crime ak délit boo ko defee, xam nga ci ndigalu ministère de la justice, ministère de l'intérieur, mën nañ la radier. Loolu lu ma nangu la, moom dafa nangu lépp. Mais maanaam tamit question bi mu demandé dañ ñu koy leeral, parce que ñu ngi bëgg a nee na ñu ngi bëgg a abroger la loi d'amnistie.